Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ne jàkkaarloo amoon na bu baax a baax ci ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou ba jàpp kilifa, waaye moom Ngoné Saliou journaliste bi le daal di ne addu jëme, ndax kat moom ku daal di xam terrain bi la, moom nekk na ki nga xam ni ku daan wàcc sur le terrain. Kon nag daal di ne xam kilifa mun nañ ne doo addu benn yoon jëmee ci li nga xam ne moo di Y'en a marre, rawatina sorte bi nga xam ne def nañ ko tout récemment. Waaye tamit duñ gis boo doo addu tamit doo wax ci ñoom lenn, ndax kat mun nañ ne ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay duñu weerante benn yoon ci li nga xam ni moo di penc ma. Waaye nag moom mi nga xam ne moo di Ngoné Saliou journaliste bi le daal di ne xamle moom ku jekk la pour mën a wax ci li nga xam ne moo jëm ci Y'en a marre, ndax kat ki nga xam ne tey jii moo di Thiat kuñ daan xaare la ci saa su ne mu génn wax, ndax kat gis nañu Y'en a marre taxawaay bi nga xam ne amewoon nañ ko ci jamono kii di Abdoulaye Wade, waaye tamit ci jeexantalu ki nga xam moo di président Macky Sall. Waaye mën nañ ne taxawaay bi nga xam ne gis nañ ko ñu amante ko ñu amal ko ci jeexantalu président Macky Sall nekk na Y'en a marre bi nga xam ne kenn xàmmeete ko woon. Kon nag kilifa boobee ba léegi ki nga xam ne moo di ki nga xam ne tey jii moo di Thiat, moom li nga xam ne moo ko daal di war du leen lu dul mu daal di noppi, ndax kat noppem boobu mooy li gën, ndax kat gis nañ taxawaay bi nga xam ne saa su ne da daal di ko amee. Moom nekk na ki nga xam ne sénégalais yi dañ ko daan laaj bu baax a baax: Thiat, foo nekk, foo féete? Ndax kat dañu gis seen pataaral bi nga xam ne moom Thiat defoon na ko, mu nekk Aliou Sané moom rek lañ daan gis mu daal di génn ci lenn ci mbedd mi la, ba daan sax mën nañ ne daan nañ ko fi ramasse ci teew ko teew yi nga xam ne dañ kaa teew teew ñu jaaru yoon benn yoon. Ci moom mi nga xam moo di Ngoné Sall daal dina joxe li nga xam moo di stratégie jëm ci wàllum élection législative bi yi nga xam ni moom la campagne bi ñenn ñi askanu Sénégal wala def jëmee ko ca ñoom, waaye jëmee ko ci ñi nga xam ñooy laaj dàggaan ngir ñu fal leen foofee ca assemblée. Ci loolee Ngoné Sall daal di xamle bu baax a baax, mën nañ ne jamono guñ toll nii moom journaliste bi daal di xamle, waaye ki nga xam ni moo di Thiat dafa nekk ki nga xam ni Sénégal ñëpp dañ daan woo ko dinaa ko foo nekk, foo nekk Thiat. Moom mi lay daal donte nekkul sax woon biir réew mi di Sénégal, waaye fu mu munta nekk téléphone yaa ngi fi, écran yaa ngi fi, waroon a mën a def ak tweet wala mu def li nga xam ne moo di génn daal di wax ak sénégalais yi, daal di xam ne kii di président Macky Sall li nga nekkee jaaduwul benn yoon. Waaye du benn ci ñoom Y'en a marre kenn taxawul woon def li ni mel. Kon tey jilee mën nañ ne nañu may temps de grâce ñi nga xam ne ñoo di pouvoir bi yees bi fi, ngir kat lépp loo xam ne amal nañ ko yaakaar jëmale ko ci askan bi ñu daal koy def. Waaye nag ñoom ñi lay seen génn bi xaarañu ko woon ci benn yoon ci ñoom, rawat na ki nga xam moo di kilifa moom buñ ne ko waxal la nga war a wax am, ki nga xam moo di Thiat buñ ne ko waxal la nga war a wax. Moom nag ki nga xam moo di journaliste bi dafa jàpp ni Thiat warul wax benn yoon, ndax kat ba wax jotee waxul. Kon nag mun nañ ne lu mu war a war def moo di noppi, ndax kat ki daan wax ak président Macky Sall, ki daan wax ak président Abdoulaye Wade, wax ak président Macky Sall, kon nag ñii waruñu laa të benn yoon. Waaye fii la war a waxee te am tis buñ ne ko waxal looy wax, ndax kat gis nañu nguuru président Macky Sall moom Thiat dafa daal di am li nga xam moo di pataral, Y'en a marre tamit am ko, ñu daal di gis ni ñoom seen position kenn xameetu leen ak activiste wala li nga xam ni moo di ay politiciens, te ñoom nekkoon na ñi nga xam ni Sénégal joxoon nañ leen bopp bu baax a baax. Ba tax na sax Ngoné Saliou di xamle jamono guñ toll ni campagne bi su commencé, askanu Sénégal nañ dugg bu baax a baax ci kër yi, daal di jël ay photo ñi nga xam ne ñoo gaañu woon wala ñoo am blessé ci jamono yi nga xam ne nguuru Macky Sall moo leen ko teg, ñu daal di xamal seen waa kër, xamal leen njaboot gi bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci ñi da def li nga xam ne moo di campagne te bokk ci intercoalition yi wala ñu bokk ci ay coalition. Ñii ñooy taxoon tey jii ñu ñàkk seen doom, ñii ñoo tax seen doom yi am ay gaañu gaañu, ñii ñoo tax tey seen doom yi perte seen liggéey, ñii ñoo tax seen doom lépp loo xam ne mën nañ ko war nañ ko tekki ci mim réew du Sénégal tekkuñu ko ba jël li nga xam moo di gaal yeeg ba tey di dem. Bu ko defee askanu Sénégal gi daa def ñi nga xam ñoom tamit campagne de diabolisation bu baax a baax jëmee ko ci yàqal ñi nga xam ne ñoo di intercoalition yi, du ko defee lépp loo xam ne war nañ ko mën a am foofee ci assemblée duñu am dara. Mu nekk ay actes yi nga xam ne ak stratégie yi nga xam ne moom Ngoné Saliou journaliste bi daal dina ko joxe foofee nga xam ne moo di Sans Limites, ginnaaw ba mu jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di kilifa bu Y'en a marre.